Xanaa kontaan rek ak xol bu sedd boo xam ne daal mënuñ koo boolee wax ju bari. Waaw, ñun daal li ñu gën a yitteel mooy mbooloo mi ak maanaam li tax ñuy jóg, muy bëgg émission bi nga xam ne mooy Soppe Asabaax, jaare ko ci Almouridiya. Loolu daal mbégte lañ ci am goo xam ne ngir ñëw feddale si kóllëre gi nga xam ne Yàlla boole nañu ko, te lépp ñu fonk dañ leen a naw, fonk leen ndax seen liggéey bu rafet te sell. Waaw, looloo tax daal ñu fas yéenee ñëw ànd ak yéen liggéey bi, feddale kóllëre gi. Ñaanal sëñ Youssou Diop nag, suñ borom jàppale ko, taxaw ko ci barke sëñ Touba, ak sëñ Modou Kébé mi nga xam ne mooy suñ jëwriñ si liggéey bi, ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal. Waaw, mbir mi daal moo maanaam ni mu tàmbalee mooy dañoo topp émission bi di ko bàyyi xel, gis ci suñu bopp, ñu am ci ay njariñ yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel. Yàlla dogal ñu dem ba am programme boo xam ne daal gis nañ ne liggéey bi am na solo te ñu koy topp bari na. Ñu ubbi benn groupe WhatsApp, tudde ko Soppe Asabaax. Ñu def ko benn groupe numéro 1 mu fees, ñu ubbi deuxième mu fees, ñu ubbi troisième mu fees, ñu ubbi quatrième mu fees, ñu ubbi cinquième bi. Waaw, fi mu ne ñu ngi ci cinq groupe. Lépp nag soppe yi, Yàlla dogal na ñëpp ñu ngi jokkoo, ñu ngi xame. Tey nag dañoo ñëwoon ngir daje fii ngir gën a jëmmal liggéey bi daal.
Tey nag suñu teewaay mooy ñu fas yéene ñëw mottali kóllëre gi nga xam ni moo taxoon suñu diggante Sëñ Aatu, ndax dañuy wax ni Sëñ Aatu moom Sëriñ Tuubaa rek la ñu xool ci moom, ndax bi mu fi jógee ba tey seede bu ñu mën di dégg lépp ci Sëñ Tuubaa lay dellu. Kon ñun tey bu ñu fi jógee rek Sëñ Tuubaa la ñuy xool si, fas yéene mottali kóllëre gi, waaye fas yéene feddali kóllëre gi ci Sëñ Yuusu mi nga xam ne moo ko jiite. Waaw, suñu taxawaay du lenn lu dul liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax bi nga xamante ne si gis nañ télé bi, émission bi ci daw mu am solo lool. Ndax man bi ma koy commencé seetaan boobu yaa naa Sëñ Modou commencé gutoon sax, Sëñ Lamine laa daan gis mu doon lu am solo. Yàlla dogal ñuy dem ba Sëñ Modou ñëw yor ko. Bi ñuy demee ba gis ñuy joxe numéro yi, Yàlla boole ñu si ñu dugg si, seq ko ak suñu waajur yu baax yi, ñu doon ñu baax te bëgg Sëriñ Touba. Ci loolu lañ tàmbalee, ñuy daje di def ay social, di def yoo xamante ne si lépp ci Sëñ Touba lañ koy delloo. Te Yàlla dogal bi ñëwee siyaare Sëñ Aatu, daf ñoo tegoon si yoon boo xam ne ci yoon boobu rek lañ fas yéenee di taxaw, te mooy liggéey Sëriñ Touba. Loolu rek moo doonoon suñu mbébét.